Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
Kon ñun ñëpp nu bokk xam ni xalif général Baye Abdourahim Seck ak si na léegi. Ñun ñëpp bi muy ñëw mu ànd ak doomam, porte-parole am, sëriñ Cheikh Amadou bu sëriñ Alpha Mamadou Seck, di rakku sëriñ Khalifa Seck mi nga xamante ni tey jii mooy njiital daara ji, ànd ak doomam sëriñ Ibrahima Seck di taawu xalifa bi. Mooy macha Allah, mu ngi nii toog, sëriñ Ibrahima Seck Mahdiyu bu Cheikh Jibrilu, moom it bi maam di ñëw gunge na ko. Kon su ko defee ñun ñëpp nu lay wax ni sa doom sëriñ Cheikh Amadou bu sëriñ Abdoul Aziz, moom it Yàlla dogal na taawam bu jigéen dafa bokk ci ñi mokkal alxuraan ren jii. Dafa tari ba wàcc rek nga daal di ñëw nga yéene leen ñoom ñëpp. Yàlla seen alxuraan barkeel. Fu saar yi ñu doon laajte di ko jaay, yaayam jëndal na ko 20 saar, muy 20,000, mu gërëme ko Amadou Makhtar Diop. Xottil Amadou Makhtar, xottil ki ko doon jàngal, teg ca seeni ñëw. Soxna Nogay, yàlla yàlla sàmm la, sàmm njabootu daara jëpp. Kon bokk ñu déglu porte-parole Serigne Cheikh Amadou Seck.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Ci ndigalal xalifa bi Baye Serigne Thiénaba ak Cheikh Abdourahim Seck, ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi mi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luy jàmm, lépp luy yërmande, lépp luy barke, Yàlla na ci Yàlla cëral waa tànt bi bañ yëg ko. Nuyoo njaboot gi, sëriñ bi mi ngi koy teg ci loxol sëriñ Ibrahima Seck Alpha, sëriñ Dame Seck, ñu àggale ko ci njabootu Maam Ahmadou Dag gi fi nekk ñépp. Sëriñu daara yi nga xamante ni macha Allah ñoo fi teew ak ñi nga xamante ni ñoo taxawal liggéey bi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di leen jaajëfal. Mi ngi jagleel nuyoo sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ni moo nekk ci bopp daara ja, ànd ak sëriñ Khalifa Ibrahim di liggéey liggéey bu tedd bi, bu sell bi, bu jub bi. Waaye sëriñ bi mi ngi jagleel nuyoo njabootuk sunu maam ju baax ja, al jëmmi alquran ja, muy sëñ Ahmad Saxiir Lo. Yàlla yàlla dolli ay leeram. Sëriñ bi mi ngi jagleel ak njabootam nuyoo, di leen yóbbante nuyoo ci sëriñ bu mag ba a Seyd Moxtaar Naar Lo, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, yàlla yàlla gën a guddal fanam, yokki ndamam ci alquranul karim. Bis bi di bisub alquran, tant bi di tàntub alquran, di tàntub yërmande, sëriñ bi du ko yemaleeg lenn. Moo tax dani buñ ko tàntoon ca Tambacounda, dañuy jàpp ni sori na, waaye macha Allahu lu jege la ci moom. Kon teewuk sëriñ bi fii ci tàntub alquran bi, fii.
Fii ci tàntub leer bi, fii ci tàntub yërmande bi, loolu mbégte la ci moom, macha allahu, ak ñaan la ci moom goo xamante ni dana yombal mbir yu bëree bëri. Te occasion la tamit mu jàkkaarloog njabootu boppam, ñaanal leen. Te Alquran day wax ni: "Wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum." Ay sëriñ bi nee na suñu baay, Baay Ibrahima Diop, nan ko dolli ñaan, yal na Yàlla dolli yërmandeem. Nekkoon boroom xam-xam ci fànn yu bëree bëri, boo ko ca masaana làmb da ngay fekk mu fees ca dell, moo xam ci wàllu fiq la, moo xam ci wàllu naxu la, moo xam ci wàllu lugal arabiya la. Nekkoon génn góor ci góori Yàlla yi, waaye nekkoon benn jàmbaar ci jàmbaari Baay Cheikh Thiénaba. Njaboot gi ko Yàlla jox waslu na ci àq, ndax njaboot gi njabooti Yàlla la. Am na nag ñoo xam ni seenu njaboot dafa dox seen digganteeg Yàlla, shagalat na amwaaluna wa ahluna fastaghfir lana, ñooñu bokk ci. Waaye njaboot gi nga xamante ni Yàlla jox na ko, wàccoo na ak ñoom, ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran, mooy jàngal na leen, yar na leen, def na ci ñoom xam-xam. Loolu nag moo indi jotaayu tey bii. Ñu bokk ci rek, ñu bokk di jàng ni waxi Yàlla subhaanahu wa taala day kawe, waaye dara, dara, dara mënu ko suufeel, dara, dara du yamook moom ba ilaa yawmi diini. Yàlla nag dafa waxoon ni: "Yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina, fa amma alladina amanu billahi wa atasamu bih fa sayudxiluhum fi rahmatih." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moo fi jëlee ak lëndëmu kéefër, andi fi leerug lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni lépp lu jafe woon moo ko ubbi ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla nee na maa ko fi yebal, mu nekk aw lay wu bér, ma jox ko Alquraanul Karim, mu nekk nuuran mubiinan. Mu sant njaboot gi, bu nee njaboot gi mooy képp koo xamante ni rek Yàlla bind na la, asamaan féete la kaw, ci njabootuk Yàlla nga. Moo tax foofu Yàlla waxul ni yaa ayyuhal lazina amanu, waaye dañu yaa ayyuhan naas, ñépp a dugg. Kon ku la gën a jàpp ci yonent bi, képp ku la gën a jàpp ci Alquraanul Karim, fonk ko ciy wax, ciy jëf, wa muamalatan ak ci jëflante, kooku moo la gën a texe. Baay Ibrahima Diop da doon nit ku baax, waaye ay ndonoom, macha allahu, Yàlla baaxal na leen. Sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal, Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral. Jàpp Alxuraan di ko liggéeyal, ndono bu rafet fa la mën a yem. Wallazina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiu ajral muslihin. Doy na sëkk ni boo jàppee Alxuraanul Karim di ko liggéey rek, Yàlla boole na la ci saalixiina. Te saalixiina yi ëllëg ñooy ñi nga xamante ni ñoo raw. Daara nag sàncab sunu boroom la. Njabootug daara, njabootug Yàlla lan ci kaw suuf, te Yàlla yamalewu leen ak leneen. Buñ jàngee Alquran, dañ cay fekk toujours daara dañ koy concurrencer, waaye daara yemut ak lenn. Qaala allazina kafaru lillazina amanu ayul fariqayni xayrum maqaaman wa axsanu nadiya. Ndax ñi Yàlla defarul seen xol, danoo jàppoon ni alal ak daraja mooy yëkkati nit, mooy defar àddina. Waaye àddina muñ ak pas-pas moo koy defar. Mag ñi nag danoo muñoon, am pas-pas, gëm Yàlla, yemaliwuñ ko woon ak lenn.
Moo tax dëkk buñ mas a samp, dëkk boobu tey masha Allahu jur na ay dëkk. Nit kun mas a jàngal, nit kooku tey jàngal nga am réew. Kon ñi ngi ñaanal mag ñi bu baax a baax a baax. Ku nekk ci daara nag, Sëriñ Canaba nee na na nga gën a dalal sa xel, gën a am kóolite ci Yàlla subhaanahu wa taala, xam ni Yàlla du bàyyi nitam mukk. Te luñ gën di dem, loolu di feeñ. Daara financement yoru ko, daara macha Allahu lix yoru ko, daara ku ko xañ Yàlla jàppaleel ko boppam. Yaqulu alladina laa tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, waaye Yàlla ni leen waxu leen dëgg, ndax walillahi xazainu samawati wal ardi walakin al munafiqina laa yafqahuuna. Kon mbokki jullit yi, Sëriñ Canaba nee na nañu gën a dëgëralaat pas-pas yi, nan gën a dëgëral suñ tànk ci sunna yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nanu gën a dellu yar njaboot gi ci alquranul karim ak ci diine ji nga xamante ni macha Allahu mooy diina yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Canaba nee na lu àddina yàqu yàqu yàqu, nan xam ni njabootu Yàlla toujours rek ñooy mujjee ndam. Képp koo xamante ni nag sa ndonom maam sànq nga ko, doo am tey fii ndam, doo ko am fee ëllëg. Fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaxuzuuna arada haza al adna wa yaquluuna sa yughfaru lana wa in yatihim aradun mislu yaxuzuun alam yuxaz alayhim mithaqul kitaabi allaa yaqulu ala Allahi illa alxaq wa darasu ma fihi wa daarul axira xayrun lillazina yattaquun afala tanqiluun. Kon sëñ bi mi woowaat na ñépp, nan gën a fonkaat ndono bi, gën a yaraat xale yi ci alquranul karim. Mi ngi ñaanal ñi fi teew ñépp, kilifa yi fi teew ñépp, sëñ baa ngi leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala résultat daara ji Yàlla nay yokk at mu jot, Yàlla nay gën a sagu, di gën a bëri, di gën a fulu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.